أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci senflash.com, ñu ñëwaat ak yéen ci ad diinu an nasiha. Diine mooy laabire. Mbokk yi, ñu andi tey benn xadis ci ahadisu rasul sallallahu alayhi wa sallam, muy xadis boo xam ne dama bëgg ñu ànd ñun ñëpp jàngat ko, waaye rawatina sama mbokk soxna yi. Mbokk yi, sayidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa wax ni dafa amoon benn soxna ci waa Ansaar boo xam ni dañu ko may boroom kër, waaye mu tawat ba karaw gépp ruus. Bis mu ñëw ak i mbokkam, gis ne kat kii bi ñu ko mayee ba fi mu toll nii jugul ci tawat ba karaw gépp ruus na, te amaana boroom këram mën naa am loolee wàññi dara ci soxna si, maanaam ak cofeelam ci soxna si. Ñu ne ndax kon nañu dem ci yonent bi laaj ko ndax karawam gii am na sañ-sañu jokk ci beneen kawar ngir amaana mu xaw a taaru tuuti. Bi ñu agsee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu laaj ko, yonent bi wax ni Yàlla rëbb na ki nga xam ni mooy jokke, mooy aji jokk ji, ki nga xam ni moo ubbi salon wam, wala ki nga xam ni mooy lette tey jokkal képp koo xam ni bëgg na ñëw mu jokkal la sa kawar. Mu ne Yàlla rëbb na kookee, waaye itam rëbb na ki nga xam ni moom moo ñëw te bëgg ku ko jokkal kawaram. Mu tagaat ci itam ni Yàlla ba tey rëbb na ki nga xam ni day tatoué. Su ma ko doon wax ci jamono ji, tatouage laa koy tuddee. Mu ne borom bi rëbb na itam ki nga xam ni moom mooy jàng métier boobee, boo ñëwee mu tatoué la sa yaram. Waaye itam rëbb na ki nga xam ni moom mooy ñëw ñu di ko tatoué yaramam. Xadis bi nag fii la yam, mooy ruwiyat an Aïcha ummul muminin radiyallahu anha an nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni fa qaalat anna jaariyatan min al ansar tuzuwijat wa hiya maridat fatamaata sha'ra fa araadu an yasiluha fa sa'alu nabi alayhi salatu wassalaam fa qaala laana allahu alwasilata walmustawsila walwaashima walmustawshima. Kon xadis bi fii la yem. Daañu ñëw ak yéen ci xadisu Abdullahi ibn Mas'ud, lim ci yokkaat ci xadis boobu. Gis leen lii bu ñu waxtaanee ci ad diinu an nasiha, muy diine mooy laabire. Li nga xam te nga jàpp ni sa mbokkum jullit su ko déggee te xamu ko woon, su ko jëfee mu jëriñ ko, nga wax ci ngir amaana mu mën koo jëriñ tey. Amaana li koy jëriñ lépp te du ko jëriñ tey, waaye am na lu ko cay jëriñ tey, waaye la ca ëpp ëllëg lay feeñ. Nga dégg ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ak kii, mu ne Yàlla rëbb na képp koo xam ni moom moo def métier yi taxaw ubbi salon wam, ku ñëw bëgg mu jokkal la sa kawar mu jokkal la, ku ñëw bëgg mu lettal mu lett la, yokkal la ay mees mu yokkal la. Nee na Yàlla rëbb na ko. Rëbb nag buñ ko waxee mooy Yàlla dàq na ko ci yërmandeem, Yàlla nee na du xool ku mel noonu. Yàlla nee na du yërëm ku mel noonu. Mu teg ci ki nga xamante ni nag mooy ki nga xam ni moo jug ngir seet ku mel noonu, ngir mu léttu ko, yokkal ko kawaram. Mu tegaat ci ki nga xamante ni mooy ñëw di tatouer ak ki nga xamante ni moo koy tatouer yaramam. Waasi la muy létt mees, nga dem ci salon ñu létt la mees. Loolu bu fekkee ne ci imam Malik dafa ne bu fekkee ne kawar la ak leen ak lu mu mënti doon, bu fekkee ne ak yokk la rek da nga koy jokk ci kawar gi, loole dafa araam ci imam Malik. Amaana Abu Xanifa ak Shafii ñoom dañoo wute ci diggante boobu, ndax Abu Xanifa moom dafa wax ni su fekkee ne kawar la moom dafay xaraam, waaye bu fekkee ne leen la, leen googee itam am na lu mu ca wax, moom dafa jàpp ne xaraamut. Waaye imam Malik moom la ñu jokk ñun waa Sénégal, dafa jàpp ne ñaar yépp a xaraam. Ku mën a taxaw nag mën koo layal, koo mën a doon, jàppal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax muy saw lay wu màgg, nga jàpp ko te roy ko te jëfe ko, mooy li ëpp solo. Daañu togg toll nag ci jamono joo xamante ni ñi warta wax daañu wax, da nga ca gisit ku bari xam-xam di wax lu ko neex ngir bànneexu bakkanam, waaye bu mu la yitteel yow seetal lay dëgg nga topp ko, bu ko defee la ca des amul solo. Kon kii lett moom xam nañ ko, waaye lu yees lii nga xam ne dafa xew muy tatouage, da ngay gis ay jigéen dem ci ay góor yoo xamante ni takkuñu leen, xaraam na ci ñoom ñu jël seen loxo teg ko ci seen kaw, ñuy tatouer fa gën a foor ci ñoom, di tatouer ci seen yaram bépp. Te yonent bi wax bokkoon ci li mu rëbb, wax ni ñii Yàlla rëbb na leen te bu ëllëgee du leen xool. Yàlla nag ku mu xool mooy du la yërëm ëllëg. Kon ki koy def daf ko mecc muy góor googee, ndax li ci ëpp ñi koy def ay góor la ñu doon, te li ëpp ci ñi koy def itam ñi koy def lu ji ay jigéen la ñuy doon. Bu dee góor ak góor it ba tey na xam ni la muy defit lu xaraam la, ndax tatouage lu xaraam la. Kon ku ko xamutoon na ko xam, ku ko xamutoon na xam ne lii lu xaraam la, lu borom bi tabaaraka wa taala rëbb la, lu mu bëggul la, lu mu dàq ci ak boppam la, ci yërmande ci képp ku koy def. Xadis boobee nag dafa dàqu rek xadis bii nga xamante ne mooy xadisu Abdullahi ibn Mas'ud radiallahu taala anhu, ñëw mu wax ni mu dolli ci ni laana allahu alwaashimaat walmustawshimaat wannaamisaat walmutanammisaat walmutafallijaat lil xasan lil xusni almugayirat xalqallah. Da caa teg ni Yàlla rëbb na ki nga xamante ni moom moo dem di tatouer ak ki koy tatouer yaramam. Mbokk yi, foofu danaa fa taxaw sax tuuti ngir xalaat ci lu rafet rek ci jëmm, ndax yow jullit bi nga xam ni dangaa def loolu te am na yuy dañ fii, waaye am na yoo xam ne du dañ mukk, danga koy duggaaleel bàmmeel. Ki ñu war a seere war koo seere lu baax gannaaw bu fi jógee, waa ki ko tëral di ko sang di ko sàng tiim gis yaram wépp ñu tatoué ko. Waa loolu moom ndax dal na xel ci koo xam ni dafay bàyyee ko war a jàkkaarloog boromam, mu war koo yërëm te yaakaar ci moom yërmandeem, mu dem li nga xamante ni mooy li gën a xaraam te mënta dañ, mu yóbbaale ko dugal ko biir bàmmeel. Kooku bu demee lan lay wax borom bi tabaaraka wa taala? Mat naa bàyyi xel de, mat naa bàyyi xel lool. Mu teg ci wan naami wan naamisaat wal mutanammisaat. Wan naamisaat mooy jigéen ñi ni ñuy def, amaana sax xëy na bu fekkee ne am na ay góor ñu koy def néew na, waaye ci ay jigéen lañ ko xam. Mooy ki nga xam ni yéenam yi da koy sewal ba mu sew, wàññi ko, jël lañ set di sewal ay yéenam. Nee na ki koy def ak ki ñu koy defal Nee na ñoom ñaar ñépp borom bi rëbb na leen. Mu tagaat ci wal mutafallijaat lil xusni. Waaye itam ki nga xam ne day njàcc, mooy day yaatal sàqar yàllam. Mën na am sax amul sàqar Yàlla, waaye bëñam yi lay yaatal ba mu yaatu ngir ñu ne ko sa sàkkaru Yàlla bi nga am dafa rafet. Lil xusni, moom loolu rek la ci bëgg. Kooke itam Yàlla nee na rëbb na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na ko mel noonu itam. Ñii nga xamante ne dañuy soppi ñi leen Yàlla bindee. Fitrata Allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah zalika diinul qayim. Yàlla nim la bindee moo gën a rafet ci bind yi. Loo ci yokk da ngay yàq. Teewul nag Yàlla bëgg na ku selwise, ku set, ku taaru. Waaye yii nga xamante ni daanaka ak doye dal, ak doye di wala mbirum jaahiliya nga xamante ni ci ceddo gu njëkk gaa njëkk ñoo ko daan def. Lislaam ñëw bëgg laa civilisé loo, bëgg laa def nga doon nit ku civilisé, royukaay. Mu tere la lii. Yow ngay bënn fu ne sa yaram, di soppi fu ne sa yaram, di rëdd fu ne sa yaram. War ngaa bàyyi xel ni dee tey mën naa ñëw, suba mën naa ñëw. Nga faatu nag demee ci anam gi lu doy waar la. Baraan na ko faatu, ñu tiim ko, ñu koy sang, jël ko di firilet yi. Kooku nan la, naka la faatoo? Bi muy faatu fekk na ko moom mees baa ngi ci bopp bi. Waaye bu faatoo, lan moo tax kenn du ko jël mees yi sangaale ko mees yi dem denc ko? Amul kenn ku mas a faatu ñu jël mees yooyee mu faatoo dem robaale ko. Faaw dañ koy firi, ndax xam nañ ni loolu lu xaraam la. Lan moo tax li xaraam ñu bàyyi ba nga toll ci jamono jooju ñu di ko dindi? Ndax dañoo yaakaar xëy na ni loolee lu Yàlla xaraamaloon la, te bëgguñu nga dem Yàlla gën laa mere. Kon kii def lii doon jigéen, doon soxna, war a nekk royukaay di magasin wu borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ni Yàlla ci kaw suuf am fi magasin bu muy def lu dul jigéen. Muy ku mu teral lool, fekkoon ko ci ay jafe-jafe yu metti yu xat, nga xam ni kenn mëstoon a bëgg am jigéen. Waaye Yàlla ñëw ci lislaam di ormaal ak a wodd ak a suturaal soxna yi, def leen ba ñu mel ni ñu war a mel, ñuy wëlbatiku di simmeeku di feeñal lu ñu warta feeñal ci ñoom. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Dara gënta rafet taar gi la Yàlla subhaanahu wa taala digal mu feeñ ci yow, muy sa xar kanam kepp. Dafa mel ni jigéen leneen lu feeñ ci moom lu dul xar kanamam, fi ñu la wax nga muur ko ak li nga xamante ne moo war a feeñ ci yow, dara du rafet ci yow. Xool leen jigéen ji rafet, jigéen ji nga xam ne dafa muuru ba daj, kanamam dong di feeñ. Kookee day mel ni leer la borom bi subhaanahu wa taala di sànni ci xar kanamam muy jolli, par rapport ki nga xamante ni loolee lépp sàmmante wut rek moom. Boo ko dee xool, boo ko xoolee tuuti dootoo ko xoolaat. Te kookee ngërëmal Yàlla lay am tey, am ko ëllëg. Waaye kee nga xamante ni simmeeku na, wane na ay yaramam, ñi ko waroon a ormaal, waroon koo jox cër, kenn du ko jox cër. Kon nañu xoolaat suñu bopp te xam ni àdduna yàggul, waaye li muy yàgg di yàgg di doomu aadama moo ko gën a yàgg di. Te ñu xam ni lu mu mënti doon, lu mu rafet rafet rafet, bu fekkee ne gannaaw ga safara rek, dee rek, safara moo cay topp. Su boobaa loolee lu mu rafet rafet amul valeur, jaru ko. Waaye mbir lu mu metti metti metti, lu mu xat xat xat, lu mu jafe-jafe, te gannaaw dee àjjana képp moo cay topp, loolee lu mu metti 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 jar na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.